Baynana wa baynakum al adilla wal kutub, suñu diggante yéen moom mooy dalil yi ak téere yi.
Bismillah, barke borom Tuubaa. Léegi damaa bëgg a tàmbali benn programme bu bees boo xam ne wahabis yi li ñuy weddi te seen sëriñ yi saxal ko laa bëgg ñoom ñu dajj ko, wala bu dee dajj wuñ ko, dañoo gëm li seen sëriñ si wax ba pare ñëw ci pénc mi di ko weddi, ñu indil ñu ci dalil. Tey nag maa ngi tàmbali premier épisode programme boobu ci Alfatawal Kubra bu al imam al alaama Taqiyuddin Ibnu Taymiya, seexul islam ponkal mi. Kon boo demee volume 3 page 38, dañ ko faa laaj ay laaj. Su ila luñ laaj Ibnu Taymiya amman hallala 70,000 marratin, koo xam ne dangaa def laa ilaha illallah 70,000 fois, wa ahdaau lil mayit, nga jox ko addiya néew, nit ku faatu, daal ne sama 70,000 laa ilaha illallah yi daal mi nga xam ne sikkar naa ko ba pare, jox naa ko addiya néew wahabist sàngam, yakunu baraatan lil mayit minan naari. Nee na lii day tax néew bi mucc ci safara. Xadiisun saxiixun, ndax lii xadis bu wér def cee ñëw am laa wala déedéet? Wa ida xalala al insaanu wa ahdaahu ilal mayit, dégg nga, yasulu ilayhi sawaabuhu am laa? Ndax nit ki bu defee laa ilaha illallah, mu def ko addiyee jox ko néew bi, ndax yool bi dina àgg ci moom am déet? Ibnu Taymiya yaa ngay tontu aljawaab: ida xalala al insaanu hakaza, nee na nit ki bu defee laa ilaha illallah ni nga ko waxee nii, dégg nga, samoona alfan, 70,000 fois, aw aqal la, wala lu gën a néew sax. 70,000 moom daa bëri. Nee na bu dee daa gën a néew, aw aksara, wala sax lu gën a bëri, bu dee am nga kii bi, boo uhdiyat ilayhi, nga def ko àddiyee néew bi, jox ko ko àddiyee, yool bi nafahu laahu bi zalika, Yàlla dina ko ci jariñ kay. Moom nag daa tëb question bi, ndax kii dana ko ndax day mucc ci safaraam déet. Moom daal nee na Yàlla dina ko ci jariñ. Njariñ lii nag, comme que yéen a waxoon ay yii yëpp ay ñaanalaateeg yooyu, allahuma daal, allahuma arhamhu, xaw ma noonu ngeen koy waxee, allah rahimahullah, allahuma ixfir lahu warhamhu, yooyu ngeen di wax. Mais kii nee na ay da ngay def laa ilaha illallah, yónnee ko yool bi 70,000 fois, sëñ bi nee na Yàlla dina ko ci jariñ. Mu ne nag walaysa haza xadisan saxiixan wala dahifan, nee na hadis bu wér ñëwu ci, hadis bu wérut ñëwu ci, wallahu alam. Kon la fan la ko jëlee? Ibnu Taymiya wax lii. Bi ci topp beneen laaj bi, so ila ñu laaj ko an xiraati ahlil mayit, waa kër néew bi buñ jàngee, tasilu ilayhi, ndax dina agsi ci moom buñ ko jàngalee alxuraan, wa tasbiix, wala ñu defal ko ay subhanallah subhanallah sàbbal, wa tahmid, wala dégg nga maam alhamdulillah alhamdulillah, wa tahlil, wala laa ilaha illallah laa ilaha illallah, wa takbir, wala allahu akbar allahu akbar. Ida ahdaahu ilal mayit, boo ko joxee addiyee néew bi, lii nga def lii mooy sikkar yi, ndax yesulu ilayhi sawaabuha am laa? Ndax yool bi dina agsi ci moom wala du agsi ci moom? Xam nga yéen da ngeen ne déedéet du agsi. Ibnu Taymiya ngay tontu aljawaabu yesulu ilal mayit, nee na dana àgg ci moom de, dégg nga, xiraati ahlihi, njàng mi ko seen waa këram di jàngal, moo xam ay doomam la, njaboot gi daal, buñ wàccee kaamil yónnee ko ko, nee na day agsi de. Wa tasbihuhum, ak seeni subhanallah, seeni sàbbal, wa takbiruhum, ak seeni kabar, allahu akbar allahu akbar nangami yoon yónnee ko ko, wa saairu zikrihim, ak mbooleem seeni zikkar lillahi taala, mooy mboolem zikrullah bu ngeen def rek, bu ngeen ko yónnee néew bi, message wéef ko ko wala ngeen orange money ko ko, nee na day àgg ci néew ba. Ida ahdawhu ilal mayiti wasala ilayhi, day àgg, wallahu ahlam. Fii moom nee na gisu fi xadis bu wér ak bu wérut bu ko wax, waaye daal Yàlla dina ko ci jariñ buñ ko fi daawoo. Lii la ñuy wax fi daaw 70,000 la ilaha illallah. Moom nag waxut ne dana mucc ci safara, waaye daal dana ko jariñ. Yéen nag yéen a waxoon du am yool. Fii bu dee daa jàng wala mu sikkar yónnee ko ko, nee na dana agsi ci moom. Premier épisode Fatawal Kubra, volume 3 page 38, ñaari laaj yi fa la ne. Ñu ngi ciy xaar tontu, ñu ngi ciy xaar lay, comme ni ngeen koy waxee, kaay leen layal seexul lislaam. Kon ñu ngi koy daaneelee foofu. Nekkate seen sëriñ si li ngeen weddi lépp mu ngi ci seen téere yi. Barke borom Tuubaa. Bismillah, barke borom Tuubaa. Épisode numéro 2 ci suñ programme laaj wahabis yi ay lay ci li nekk seen téere sëriñ yi. Xaw ma dañ ko doon nëbb, waaye gone sofiyanke yi gis nañ ko te ñu ngi ciy laaj ay lay, parce que yéen a ko doon weddi naan lii ay bokkaale la, ay shirk la, ay njabar la, ay seen c'est quoi.
Tey ñu ngi ci At-Tibbu Nabawi. Kan moo ko bind? Ibnu Xayyim al Jawzi, taalibe bi sës rëkk ci Ibnu Taymiya te du ko rëkk, ndax moom bi mu amee 20 at la topp Ibnu Taymiya ba am ngërëmam. Ibnu Taymiya faatu 728, moom mu faatu 751 su ma juumut. Moom moo bind lii. Yéen ñi nga xam ne yéen yor Zadul Mahad, di ngeen dem volume 4 page 329, di ngeen ca fekk li may bëgg a génne. Man maa ngi yor téere bii, dem leen page 405. Ibnu Xayyim nee na nit bu feebaree, am feebar, yaram bi tàng, lu muy def? Yaktubu, day bind xalaa salaasati waraqaat li taafin, day bind ci ñetti këyit, ñetti daggiti këyit, maanaam nga wut ñetti këyit daggate ko. Looy bind ci benn këyit bi? Bismillahi farrat, allahu akbar, lii nuroog ay jat. Bismillahi marrat ci beneen këyit ba, bismillahi xallat ci ñetteelu këyit ba. Wa yaxuzu kulla yawmin waraqatan, chaque jour nga def ko comme ay comprimé, nga seex benn këyit, gis nga. Wa yajaluha fi fammihi, nga jël benn këyit seex. Wa yabtali'uha bi maa in, nga jàllale koog ndox. Maanaam da ngay mel ni kuy naan, nañ koy waxee dolli paraan la wala paracétamol daal. Ñetti këyit bi ngay benn bi bismillahi farrat, bismillahi marrat, bismillahi xallat. Wa yaxuzu kulla yawmin waraqatan wa yajaluha fi fammihi wa yabtali'uha bi maa in. Ibnu Qayyim a wax lii. Ñu ne ko Ibnu Qayyim, lii nga wax mbaa sa sëriñ Ibnu Taymiya yëg na ko? Mu ne sama sëriñ bi mu wax a gën a garaaw. Boobu mooy ñaareel bi ñu ciy laaj. Boo demee ci kaw tuuti, page 304, 404 di moins, mu ne nit buy bori, bori mooy sa bakkan di génne deret, gis nga. Nee na sëñ bi Seexul Islam Ibnu Taymiya da daan bind, gis nga, kaana Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullah yaktubu ala jabhatihi, ci sa jëbi. Bu dee da ngay sa bakkan day sotti deret, di ngay bori, day bind ci sa jëbi: wa xiila yaa ardubla'i maa aki wa yaa sama wa aqli'i wa xiidal ma wa xudiya lamru. Lii ma ngi ci sóoratul Hud, mu ne aaya 44. Mu ne man maa ko dégg, mu ne gis nga, wa sami'tuhu yaqulu, bindal na ko lu dul benn du ñaar, katabtaha li ghayri wahidin fa bara, mu wér. Nit di say bakkan di sotti deret, ngay bori, mu bindal la lii ci sa jëbi, nga wér. Waaye nag nee na wala yajuzu kitaabatuha bi damir rifa, deret kenn daganul nga bindee ko ci deret ji, maanaam bindee ko deret, kama yafaluhul juhaalu, ni ko nit ñu réer ñi niñ koy defee, parce que deret sobe la, te sobe kenn waru koo bindee aaya Yàlla suñ borom yi nga xam ne aaya alxuraan la. Waaye loolu taxumaa jóg. Nit koy bari nga bind alxuraan ci jëbi, waxii la yaa ardub la ma aki, nga defal ko ko. Nee na defal na ko lu dul benn nit du ñaari nit, mu wér. Fan la ko yónnent bi defee? Fan la ko saxaaba yi defee? Bu dee defuñ ko, lii sos ci diine la wala? Ndax alxuraan ngay bindal nit ku feebar. Yéena ne woon yónnent bi lépp lu am njariñ wax nañu ko, lépp loo xam ne nii da ngeen ne diine ji mat na, ku ko def ci ginnaawam def nga biddaa. Ah, Ibnu Xayyim, bismillahi farrat, bismillahi xallat, bismillahi marrat, ci ñetti këyit nga koy naan bu dee da ngaa feebar. Chaque jour benn këyit nga jàllale ko ndox. Ibnu Taymiya, képp koo xam ne nii sa bakkan day sotti deret, da ngay am saignement nasal, ñu naan ko bori ci olof, lii la lay bindal nga wér. Ña ngi ciy laaj dalil, ndax lii am na lay ci alxuraan ak sunna? Bu dee amut lay, fu ko Ibnu Taymiya jëlee? Mbaa du njabar, mbaa du yëfi iblis, mbaa du yëfi seytaane? Lu tax daa jiwu leen ko? Laaj yaa ngi noonu. Deuxième épisode ak Tibb Nabawiya boo Ibnu Xayyim al Jawzi. Jërëjëfe borom Tuba. Bismillah, barke borom Tuba. Épisode numéro 3, li wahabis yi di weddi te seen sëriñ yi saxal ko. Tey bidaa xasana la ñuy wax, muy bidaa bu rafet. Ñoom nee nañ bépp bidaa réer la. Lan la ci Muhammad ibn Abdul Wahab ak Ibnu Taymiya wax? Maa ngi ci Arasaa'il Shaxsiya boo Muhammad ibn Abdul Wahab, lettre yiñ ko dajaleel. Boo demee page 107, muy leeral seen mazhab. Moo tax mu ne wa ama mazhabuna, ku doon laajte suñ mazhab, fa mazhab imam Ahmad ibn Hanbal, imaami ahli sunnati, mooy imaamu ahli sunna. Wala nunkiru ala ahli al mazahib al arbaati ida lam yuxaalif nasal kitaabi wa sunnati wa ijmaahi al umma wa xawli jumhuriha. Ñu ne ko loo jublu ci loolu? Mu ne wal maqsuudu, jubluwaay bi, bayaanu maa nahnu alayhi min ad-diini, leeral ñun lan lañ nekk ci diine. Wa annahu, te loolu, ibadatullahi wahdahu la sharika lahu fiha bi xalahi jamihi shirk, mooy jaamu Yàlla mi nga xam ne amul kenn kuñ koy bokkaale, Ci sànni lépp loo xam ne nii shirk la, bokkaale Yàlla. Wa mutaabaxati rasul, ak topp yonent bi, fiihaa, ci jaamu Yàlla yooyu ñuy def, bi xalxi jamiil bidaahi, ci sànni lépp loo xam ne nii bidaa la. Waaye nag illaa bidaatan, ba mu des bidaa boo xam ne laha aslun fi sharhi, am na cosaan ci sharia. Ñu ne ko bidaa bu am cosaan ci sharia, te sa taalibe yi nee nañ bépp bidaa réer la. Mu ne dama leen di jox exemple, kay jamxil mushafi fi kitaabin waaxidin, dajale gi ñu dajale alxuraan ci benn téere, yonent bi defu ko, diglewu ko, saxalu ko, ndax fekkewut fi ñu koy defee. Wa jami Omar radiallahu anhu as-saxaaba ala tarawih jamaahatan, boole gi Seydina Omar boole saxaaba yi ci jullig naafila weeru koor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo bàyyi, Seydina Omar ñëw def ko, woo ñaari imaam, Ubay ibnu Kaab ak Tamimu Daari. Yonent bi daan def 11 rakka, moom mu def 23 rakka. Nee nañ laa loolu bidaa la. Muy ñaareel bi. Wa jami Ibnu Mas'ud, Abu Abdurahman Abdullah Ibnu Mas'ud, ñan la daan dajale asxaabuhu, ay àndandoom, alal xasasi kullu xamisin, ci bépp alxames la ko jagleeloon. Te yéen da ngeen di tere jaamu Yàlla ñu jagleel ko benn bis buñ koy def rek, ndax loolu bidaa la. Te moom lii moo demee ci Buxaari numéro 70, di nga ko ci fekk. Wa nahwi zalika, ak yu nduróog yi, fa haza, bidaa yi ma lim, xasanun, bidaa yu rafet la, wallahu axlam. Muhammad ibn Abdul Wahab saxal na ko ci Arrasailu Shaxsiya, page 107. Lu Ibnu Taymiya saxal, ñu dem ci Majmuul Fatawa. Boo demee ci Majmuul Fatawa, volume 1, page 163, mu ne wa kullu bidaatin, bépp bidaa boo xam ne ni laysat waajibatan, nekkut bidaa bu war, kon bidaa bu war am na, wala mustahabatan, nekkut bidaa buñ sopp, fa hiya, bidaa boobu, bidaatun sayyi'atun, mooy bidaa bu ñaaw, wa hiya, boobu sax, dalaalatun, mooy bidaa réer, bi ittifaaxil muslimin. Moo tax mu ne wa man xaala fi ba'dil bidahi innaha bidaatun xasanatun, fa innama dhalika ida xaama dalilun shar'iyun annaha mustahabatun, fa amma ma laysa bi mustahabin wala waajibin fala yaqulu ahadu min almuslimina innaha min alxasanaati allati yutaqarrabu biha ila llahi. Mu ne bidaa daal day am dalilu shar'i bu wér buy wane ni bii bu war la wala buñ sopp. Lu ko moy du nekk bidaa bu baax boo xam ne nii des ci mën a jegeñ loo Yàlla, maanaam des ci mën a sukkandiku ngir jege Yàlla. Volume 1, page 163. Boo demaatee ci volume 20, page 163 également, mu ne wa min huna yu'rafu dalaalu man ibtadaa tariixan aw ixtixaadan zaxama anna al iman laa yatimu illa bihi maa al ilmi bi anna rasula lam yazkur. Daan ne maane wa maa xaalafa nusuusa, lépp lu wuteeg texte yi, fa huwa bidaatun, loolu bidaa la, bi ittifaaxil muslimin, jullit ñëpp dëppoo nañ ci. Ñu ne ko ah, mu ne wa maa lam yu'lam annahu xaalafaha, lépp loo xam ne ni nag xam nañ ne lii wuute wut ak texte yi, faqad laa yusamma bidaatan, kenn du ko wooyee bidaa loolu. Mu ne xaala Shaafi, mu indi asaru imaam Shaafi rahimahullah, al bidaatu, bidaa daal buñ koy wax, bidaataani, ñaari façon la. Bidaatun, bidaa boo xam ne xaalafat kitaaban, dafa wuuteeg alxuraan, wa sunnatan, ak xadis, wa ijmaahan, ak li boroom xam-xam yi dëppoo, wa asaran an ba'di ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ak asar yi ñu jëlee ci yenn ci saxaaba yi. Fa haasihi bidaatu dalaalati, nee na yii bidaa yu réer la, ndax dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, wuuteeg ijmaa, wuuteeg asar. Wa bidaatun, ak beneen bidaa nag boo xam ne lam tuxaalif shay'an min zalika, wuute wut ak alxuraan, wuute wut ak sunna, wuute wut ak ijmaa, wuute wut ak asar. Fa haasihi, bidaa yooyu, xat takkoonu xasanatan, bidaa yu rafet lay doon, wala bidaa bu rafet lay doon. Dégg nga, li xawli Omar, ngir waxi Seydina Omar, nihmatul bidaati haasi. Mu ne nihmatul bidaatu haasi, bidaa bii daal bidaa bu rafet la, mooy taraweex googu ñu doon wax léegi. Haazal kalaam, wax ji, aw nahwuhu, wala yu ko nduróol, rawaahul Bayhaqi, imaam Bayhaqi nettali na ko bi isnaadihi saxiix, ci isnaadam bu wér, fil Madxal, ci téeréem bi ñuy wax Madxal. Léegi nag mu dal ci kaw wahaabi si, daan ne wa yurwa an Malik, ñu ngi nettali jëlee ci imaam Malik rahimahullah, annahu xaala, moom imaam Malik nee na, iza qalla al ilm, xam-xam bu néewee ba mel ni xam-xamu wahaabi si, zaharal jafaawu, jikko ju ñaaw feeñ. Ni ki nga xam ne jikko ju ñaaw wahaabi si di saaga kilifa yi, di weddi, di wax lu leen neex ci diine ji. Wa iza qallatil athar, xam asar li xew bu néewee, xam li xew, kasratil ahwaaw, topp sa bànneex daa di feeñ. Mooy yii ñuy def ci diine ji rek. Dégg ngeen Alpha ba naan maa tey maa ko fatwa, bay la naan Booy sangu farata da ngay tëmb ci géej gi, xaw ma nu mu ko waxee noonu. Yàlla ñu Yàlla musal ci diiney wahabis. Kon sëriñ si saxal nañ biddaa bu rafet. Ibnu Taymiya moom da cee saxal biddaa bu war sax ak buñ sopp. Yéen gone yi koy weddi, nu ngeen di def ak kilifa yi? Kon épisode numéro 3 foofu lañ koy daanelee ba beneen yoon. Jërëjëfe borom Touba. Bismillah, barke borom Touba. Épisode numéro 4, li wahabis yi di weddi te fekk sëñ bu mag bi, seen sëriñ bi, saxal na ko. Sëñ Jaw Fara, boo demee Fataawal Kubra bu al imam al allaama Taqiyuddin Ibnu Taymiya, al mujalladu saani, volume 2, maanaam page 233, ci masalam kurus dañ koo laaj. Ndax yéen booy da ngeen wedd kurus, yéen cuuji wahabis yi nekk Sénégal, ne ngeen kurus biddaa la, te bépp biddaa réer la, te bépp réer safara la jëme nit. Kon maanaam kurus day yóbbewaate safara. Ibnu Taymiya masalatun, dañ koo laaj masala mii fii ma isa xara alqur'ana, ci wàllum njàng alquran nu mu koy demee, wa yaxuddu fi salaati, muy lim ci biir julli gi, bi sabxatin, yor kurusam. Maanaam moom mu ngi ci biir julli gi. Xam nga ñun moom dañuy julli ba pare di lim suñuy mbir, di def suñuy istixfaar ak yooyu noonu. Mu ne moom ci biir julli gi ngay lim yor sa kurus, hal tabtulu salaatuhu am laa? Loolu ndax loolu day yàq julli wala déet? Kon ci biir julli la. Wahabis yi yéen a sadik, yéen li ngeen di tere ci bitti, maanaam yéen ci biir julli lañ ko laaj. Sëñ bi lan la ci tontu? Aljawaab iza kaana al muraadu bi haza suwaali, nee na bu dee lim jublu ci laaj bi dèjà moom xamul lum ci jublu, ay yahuddal ayaati, bu dee de muy lim aaya yi, comme ngay def maanaam wel benn aaya rek nga koy baamu, aw yaxudda takraara suuratil waaxidati, bu wala muy lim di baamu benn benn saar, misla xawlihi, kem muy wax qul huwa laahu ahadun, maanaam muy baamu qul huwa laahu ahadun lu bëree bëree bëri, bi sabxatin, ci yor kurus ci biir julli di baamu. Moo xam qul huwa laahu ahadun ngay baamu wala da ngay baamu suuratul ixlaas wépp wépp, ne man tey damay sama ràkk bu ne naa ci def 10 xul huwa wala 100 xul huwa. Fa haza, loolu daal atta bi mooy laa ba'sa bihi, amul benn problème. Ah, jooyoo am na. Ibnu Taymiya nee na yor kurus ci biir julli, xam nga ñun sufiyanke moom dañuy julli ba pare moom toog di wird. Waaye nag wa in kaana al muraadu bi wa ida urida bi su'aali shay'un aaxaru, bu dee daa jublu ci laaj bi leneen, fal yubayyinhu, na ko leeral. Waaye man bu dee lii la bëgg a laaj daal, lii mooy tontu bi: yor sa kurus ci biir julli gi di baamu say saar wala ngay baamu say aaya, laa ba sa bihi, dara nekku ci. Tama nag fii Ibnu Taymiya laa àndal de, ndax yonent bi bu ñu waxee ci xadis Buxaari 3293 ne ñu nit ki bu waxee laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun, bis boobu mel na ne ku goreel 10 jaam, Yàlla dina ko bindal 100 tiyaaba, faral ko 100 bàkkaar. Maanaam di lim di lim ne bis boobu kenn du ko ëpp lu baax lu mu def lu dul ku def lu ëpp loola. Ku def lu ëpp 100, lu ëpp loola ñaata lay doon? Est-ce que ku def 1000 dañ la war a tere? Est-ce que 1000 laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu mën nañ koo lim ci ay baaraam? Génn leen ci li ngeen ne, dellu leen ginnaaw wahabis yi, yéen a ngi yàq diine Yàlla ji di caaxaan. Kon épisode numéro 4, kurus, sëñ bi saxal na ko. Yéen gone yi koy weddi, fan ngeen ko teg? Jërëjëfe borom Tuuba.